Ñoom Muudu ak ñoom Pape ak ñoom Talla Gajaga, maa ngi leen di nuyu ñëpp rek, di wax ni liñ fi wax yàlla na doon njariñ, yàlla bu ñu fi wax lu ñuy xeewee ci daraje Seydina Mohamed, parce que Sëñ Blaat dafa waxaat ni wax bu ne bormole bu ne lañ mën a dabu ba mu des bu wax, parce que ñaar yi moo am làmmañ bu jógee wax na lu la dugal, wax na lu la ñu génneel.
Amiin yaa rabbi.
Yal na yàlla musal ci accident làmmañ ci daraje Seydina Mohamed.
Amiin incha allah rabbi.
Ñu xam ni plateau bi nañ fi wax lu ñuy jariñ, ndax nit bu fekkee boo waxee nit ñi ni pourtant moo waxan lee démb, boo génnee ñu ni ma nga ne le.
Macha allah.
Kon lépp lu nit di wax rek na ci xool digganteem ak boroomam te xam ni àdduna amul solo, ndax ñaar yi daanaka moo njëkk a ñëw ci àdduna, muy xalaxal mawut wal xayaata dunya li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Dee lañ yàlla njëkk a sàkk is ci dund, tegaat ci kullu nafsin saayixatul mawut, bakkan bu ñam dund ñam dee, tegaat ci kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Daanaka ku dégg loolu daa am na nga xamante ne rek noonu nga war a doxee, te daanaka ñaar yi rek moo fi am. Guddi na maa naaj na, ñun ñii fi nekk ñëpp kenn du ci mucc, ku ci nekk di nga ko dégg.
Wallahi.
Kon ñu sóoraale ko noonu, xam ni émission bu am importance lañ, ay nit yu importance lañu invité. Yàlla nañ fi wax lu ñuy jariñ, mu doon lu ñuy dégg te mu bañ a doon lu ñuy xeebe ci daraje Seydina Mohamed. Ndax image dafa xaw a doy waar, ndax ëllëg boo fi jógee say doom dañuy toog di ko seetaan, parce que internet lépp loo mën di tàppe rek daanaka suñ borom dafay dogal ni dañ ciy daal di des.
Waaw, day des.
Kon yàlla buñ ñu gis ci internet lu dul suñuy sët ëllëg yi ñëw buñ fi jógee di ko gis naan sama maam moo defal nangam, yal nañ ci yàlla musal loolu moom.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, di nuyu Xaadim Njaay, loolu mu wax noonu, nit moom doomu aadama rek la mën a doon, parce que feebar yàlla moo koy tege te def na ci làmb lu ne.
Amiin.
Kon bu ñu yëgee feebaram dem fa, nit ki bu la yàlla jox kenn du ko yëg. Kon booy dimbali nit ki jërul caméra, jërul film, ndax na yàlla rek tax.
Bu ko kenn
Nit ku ci nekk loo jëfal doomu aadama bi te sa loxo bi yëgu ko, boo geganoo ci sa biir bàmmeel te yàlla taxat di la fekk. Loolu lañ ko jëfe te suñ borom dogal ni sama doomu ndijaay akkan doon na denc doomam. Xam naa moom loolu bi may ñëw këram sax xamu ko, pourtant man xam naa ko. Kon mbokk la, parce que doom sosu na fa. Kon loolu amul mbokk gu ko gën a gu ko gën a rëy.
Wallaay billaay jéem ko gën a rëy,
Macha allah.
Du dëgg.
billaay dëgg la, dëgg la.
Liiru aussi noonu sama nit la, sama xarit la, day ñëw sama kër, dañuy partager lu baree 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 bare.
Sa géwël la, sa géwël la.
Waaw, di nuyu Laay Pythagore, nga xam ni ñoo bokk tundu Kajoor. Macha allah, combat bi mu jëm yàlla na ci am ndam lu yaatoo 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 yaatoo. Loolu ko ci ñaanal, yàlla na nga ci am réussite totale, promoteur bi yàlla na ci am lu kawee njortam, parce que buñ ñee Thiès ne Tivaouane kon benn la. Acca waaw.
Macha allah. Loolu am na solo. Gars yi ñu ngi commencé di commentaire, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ku mel ni Ibrahima Faye mu ngi lay nuyu, nee na Lac Rose 50 kese. Al Muxtaar Silla ñu ngi koy nuyu, Al Muxtaar from Marseille. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Toumani Faye JPSF, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Babacar Gaynde Lo Xulle, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégge bu baax a baax, di leen ziar ak Baye moo dinañ ci ñëwaat incha allahu rabbi. Ndax actuellement nag gars yi nee nañ plateau bi moom tey bu amul guerre dina yéeme, ndax Xaadim Njaay nag dafa toog ci ay bal.
Si loolu yan bal la toog?
Moo ma ko wax de, moo ma ko wax daal, mu ngi nii dara ma non dara ma ci ay bal laa toog, te ku ma faral koo koy daan, moo tax mu ni Pape Mbaye la faral.
Yan bal la toog? Yan bal la toog, Lamine? Waaw, ci ay bal la toog. Ah, maa ngi ci Laye Pythagore.
Si yow sax nga ne ko laay danañ ci ñëwaat léegi. Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Saliou Thioune production, borom le 13 avril.
Maa ngi lay fay bu baax Lamine. Ginnaaw ba ma sant yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama papa yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, bàyyi fi sama yaay ba mu fekkee suñu njëriñ man ak samay mag.
Amiin yaa rabbi.
Di sant Masila kilifa gi ñu fekk si plateau bi ak champion Laye Pythagore ak Père Lirou, ku si mel ne Père Khadim Ndiaye ak Grand Blé ak Jamarique ak champion bale na le, di leen sant bu baax a baax.
Jamaïque.
Aussi itam di nuyu Omar Sow, xam naa ne Jamaïcain xamul ne Omar Sow moo ma yar, moo may jabar, sama goro la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, wax dëgg yàlla, ndax moo ma yar, jël ma bi may am ay 17 ans ba léegi moo ma yar, jàngal ma liggéey, jàngal ma lu bëree bëri, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Ba affaire yi ñuy def nii sax daanaka yu si bëree bëri man si moom laa ko doon gisee, ñu ko doon waxtaane jamono bu yàgg-yàgg, xam naa boobu sax yàgg na trop trop, moo tax maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ok. Macha allah, loolu am na solo.
Macha allah.
Comme ni ñuy waxtaanee Xaadim Njaay, balaa ñuy ñëw ci le 13 avril bi.
Même Omar sax moom dinaa ko nuyu au passage, maa ngi koy nuyu ndax ni mu téye Jamaïcain man daf ma neex.
Waaw. Dëgg la.
Man xamante naa ak Jamaïcain te pourtant xamante naa ak Omar Sow, jam xamul ni xamante nañ, loolu dogalu yàlla la.
Ndeysaan.
Mais ni mu ko téyee Mooy li ma neex. Xam nga tax mu doon lu ma neex? Man lu may wax, jëm Yàlla ji mooy tax. Parce que nit bu defee geste boo nga xamante ni dafa rafet, da nga koy saluer. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla mu gis daal.
Lu mu ragal.
Lu mu ragal.
Amiin yaa rabbi.
Voilà, parce que affaire bi, yow la wan man Jamaïcain. Lutte TV bari na ñoo nga bari na lu fi xewaloo nga xamante ni ak nit ñoo nga xamante ni grâce buñ leen xamee, Lutte TV moo tax ñu xam leen.
Dëgg la.
Ci lépp nag. Muy ci promoteur yi, ci mbër yi.
Dëgg la.
Da cee am lu ci bari loo nga xamante ni ñun yàgg nañoo depuis combat Ama Baldé Modou Lô di door a taxaw.
Dëgg la.
Ba tey.
Wallaay dëgg la.
Waaw, léegi nag yu fi moom lu sotti rek day daal di am.
Wallaay.
Boroom.
Am na solo, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Xaadim Ndiaye, fi ñu commencé wala boog Jamaïcain, Ama Baldé, CNG atte na gannaaw ba nga xamante ni déglu nañ ko ba pare, aj nañ ko lu tolloog 6 mois yoo xamante ne 2 mois ferme la. Lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, sama gis-gis moom mooy wax dëgg Yàlla na rafetlu affaire yi, ndax làmb tey situation yi mu toll mooy dañu war a doxante loxo, solidarité, xool nu làmb jëmee ca kanam. Njuumte nag mënul ñàkk, ba léeg-léeg di nga juum, tooñ, nga dem sax ñu war la àtte, ñu xool la, dawal yërmande, bàyyi la, baal la. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne sursis. Waaye nag beneen côté bi tamit ànduma ci, ndax su fekkee ñu waral jotaay bi wala ñu waral xeex bi wala ñu waral coow li, dañ leen a àtte ci 6 mois, defal leen 2 mois sursis, 2 mois ferme.
6 mois ferme.
6 mois ferme lañ ko def, lañ àtte.
Ñoom Ama Baldé.
Waaw.
Non, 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 2 mois ferme.
2 mois ferme, 4 mois sursis.
Waaw.
Kon booy yi nga xam ne nii ñu ñëwoon ca coow la.
Jacob Baldé ak paa bi.
Jacob ak paa bi nga xam ne àtte xeex wala ñëw sot moo leen ci boole woon. Kon ñooñu dañ leen war a defal liberté totale, su fekkee dëgg rek moo neex Yàlla, ndax ñoom du ñoo sooke problème bi, ay mbëri ndaw lañ. Gis nga làmb ji, bu ñu bëggee mu tegu ci yoon, yar bi nay dal ñëpp. Bu yar bi mënul dal ñëpp, nañu yemale di maasale ñëpp. Bot Jacob mënul waroon a bëre juillet, paa bi nekk jeune waroon a bëre. Ñoom créé wuñu ay problème. Ñaar ñu doon jotee muy Franc ak Ama Baldé, kenn ki ñu aj ko un mois, beneen mbër Ama Baldé ñu aj ko 2 mois. Jacob Baldé ak paa bi.
Ku nekk 6 mois.
Ku nekk 6 mois. Loolu ci ban règlement la am ci loi? Ndax ki war a ñuy def xeex, ñoom ñoo gën a def délit ñaar booy. Te ñoom ñooy nekk mbëri mag. Booy jël exemple, da nga koy jël ci ñi gën a kawe. Waaye booy jël exemple yenn yi di ko jël ci mbëri ndaw yi, loolu nag li naan ku ma mu am ndey, ku ma mu amul ndey day taxaw. Te ñun man du ma gis injustice wala du ma gis loo xam ne nii àndut ak siraatal mustaqim, ma koy raay raay, loolu du ma ci wax li ma xalaat. Buñ demee daal ba mën a aj Ama Baldé 2 weer, Franc un mois, paa bi ak Jacob buñ leen mënul baal, ku ne 15 jours lañ la war a aj. Waaw, seen ménagère nañu bind appel dugal ko, ñu bàyyi leen ñu dem bëri ji, léegi dëgg. Waaw.
Xaadim Ndiaye, lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, sama gis-gis, waaw, li jëmay koy wax tamit xaw na lu yanu maanaam ko dégg xam ko. Ndax léegi dañuy boo dee seet di nuyu président Malick Ngom ak membre CNG bi yëpp, wax dëgg Yàlla di ko wax ni mention spéciale à Malick. Lamine, bref, ma gërëm sama benn xarit.
Waaw, dimbali ma après.
Non, daf ma yóbbante ci yow.
Waaw.
Ndax dañ ne ma samay nit lañ. Waa Parmalin meew la ñuy defar. Dañu bëgg a ñëw ci dugal seen loxo ci émission bii ngay def. Muy am na yaawur, am na lépp, Papis moo ko yor. Waaw, dañu bëgg a ñëw dugal seen loxo ci émission bi. Te xam naa ne dinaa ko booleeg promoteur bi sax, ñu combat bi ñu jëm mu dugal ci sponsor am. Papis moo ko yor, muy meew moo original, soow, yaawur, lépp loo bëgg ci mais ñi nga gis ñu fiy jaay soow yëpp ci moom la ñuy dem. Papis mu joxaat leen soow, mu rangaat leen ko. Di wax ni li jamee kee wax, comme par exemple buñ dee gërëm, buñ gërëm ki xambataal bi, fàtte ki taxani woon. Xam nga. Waaw, loolu il faut que ñu di ci bàyyi xel tamit quoi.
Expliquer mu leer la.
Waaw, maanaam par exemple
Expliquer mu leer. Ama Baldé dañ ko aj 6 mois yoo xamante ni 2 mois yi lay toog du te du bëre.
Waaw, Franc.
Lu ko jiitu Franc un mois. Lu ko jiitu Jacob Baldé ak Soq bu ndaw ñi nga xam.